Hello guys, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen bëggee, di am mbégte, contentement, di leen dalal comme à chaque fois fii si Guédiawaye Info. Tey ma am un invité bu spécial, spécial de par sa carrière, parce que c'est un lutteur, spécial de par sa philosophie, parce que nit boo xamante ne la ak lu ñu mënti wax, am na lu mu andi si domaine bi mu nekkoon, muy la lutte. Ba mu jógee si la lutte tamit, am na si yeneen affaire yu mu teg, affaire yoo xamante ne yooyu yëpp bëgg naa ñu waxtaan si. Kooku du kenn ku dul Zoss. Zoss, maa ngi lay ziar, di la nuyu.
Oui, maa leen di bàcc, maa leen di ziar, di ziar Guédiawaye Info, nekk aussi site boo xamante ne vraiment ñuy apprécier seen liggéey, di santaat Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant suñuy waajur, di ñaanal sëñ Moussa, Yàlla na fi yàgg te wér. Di kontaanaat ci yéen. Ah, amul dara dul encourager aussi seen liggéey bi ngeen def vraiment, Guédiawaye TV.
Merci beaucoup.
Man nag, je me nomme Serigne Saliou Ngom alias Zoss.
Zoss, foofu laay commencé. Serigne Saliou Ngom, la moo andi Zoss?
Waaw, Zoss moom, c'était un catcheur américain boo xamante ne ci benn movie laa ko seetaane woon. Donc comme temps booy dama wotu ndel affaire yooyu noonu. Je ressemblais trop avec le gars, donc sama xarit bi ma nekkaloon moom ma ko tuddee woon quoi. Ne ma kii day ñëpp moom koy film yëpp dañoo ne kii man la quoi. Donc loolu mooy indi turu Zoss bi quoi.
Loolu moo andi turu Zoss bi. Zoss, tey dama bëgg ñu waxtaan si ñaari volet. Tout d'abord la carrière bi nga nekkoon, parce que Zoss mi nga xamee tamit làmb moo tax ñu xam ko, muy la lutte. Après ñu waxtaan si activités yi nga nekk après la lutte ak actualité bu ñu nekkee, tout ça. Zoss, sa jeunesse avant ngaa dugg si làmb, Zoss ci lan la nekkoon? Nan nga dundee sa jeunesse quoi?
Waaw, sama jeunesse moom, xam nga, from banlieue, xam nga. Donc man banlieue laa juddoo, xam nga, Pikine laa juddoo, yaroo Guédiawaye, màggee Parcelles ak Floris, Médina, rue 11 angle 6. Donc di leen saluer de passage aussi. Donc j'ai fait pas mal de secteurs, moo tax Yàlla may ma aussi ma am tuuti expérience pour mën a dérouler ay affaires, parce que côtoyé ma benn secteur kese. Donc xam nga, ku juddoo Pikine, Guédiawaye, yaroo Parcelles, ah, ville ak Médina, kooku yaakaar naa ne bëri na affaire yooyu def yoo xamante ne di nga ko mën a maîtriser quoi. Donc kookoy Zoss, xam nga, ñafe parti de rien du tout. Di gars yi doon naan am star from the bottom, I come from nothing. Donc moo tax all the time, like, I trying to be a top, jéem a dem ci kaw rek moom njëriñ. Te Yàlla may na ñu nekk ay nit am ay ambition, donc pour mën a accéder benn niveau. Avant ça def naa mécanique, xam nga, def naa manœuvre, xam nga, manœuvre maçon yi noonu, xam nga.
Kon si j'entends bien, da nga teel a bàyyi école quoi.
Waaw, teel naa bàyyi àll, CM2 laa bàyyee.
Ah bon?
Waaw, CM2 laa bàyyee, mais après dama continuer à faire des cours particuliers, français, anglais. Donc daf ma dimbali si benn niveau boo xamante ne accédé naa fa actuellement, xam nga, exprimer un petit peu en anglais et en français et tout. Donc avec l'assimilation aussi, c'est important. Donc j'ai pas un complexe de parler français devant les personnes, donc ça me permet de vraiment I got my own motivation. Donc c'est ma propre motivation quoi.
C'est vrai.
Donc loolu moo tax tey Yàlla dimbale ma aussi, parce que Yàlla tamit ñu fi nekkal mooy ñiy góorgóorlu, xam nga, borom xel yi di góorgóorlu ba di jéem a nekk dara. Loo jéem a nekk rek, suñu borom mën a si dimbali. Voilà.
Nga nekk jeune, nekk si ay yu bëri yi nga dugg, comme ni nga ko jotee wax léegi. Zoss, comme lan moo la dugal ci làmb?
Waaw, mooy li ma la wax rek. Donc dama tenté ay métier, mooy mécanique bi, mooy maçon bi, mooy boulangerie bi ak rap bi. Rap bi def naa ko ba ma amee 18 ans. J'étais hip hop laa doon def, suñu groupe tuddoon Bokk Brain. Mais ma gis ne moment boobu fu xaalis bi gën a gars yi lay xool quoi. Xam nga, temps yi laay jékki-jékki rek ñu ne Tyson dafa encaissé 15 millions, ma ne 15 millions. Ma commencé imaginer 15 millions lu mu toll.
Ci 5 minutes ah.
Oui, ci 5 minutes. Xam nga, ma ne oh yeah, this is my way man, xam nga, daal di jóg.
Dugg ci làmb.
Entraîné. Moment bi ne di fooyee affaire bi nag. Ma jékki-jékki su may romb ñu naan ma nii eh sama fans bi mën a wax. Man kay Commencé na am ay supporters.
Boobu bëri nga benn ñaari combat quoi.
Non, mbapat rek la woon.
Mbapat.
Benn combat. Ma ne ça devenu sérieux ah, ci mbapat rek. Yàlla may ma, xam nga, fu ma romb gars yi commencé, xam nga, mu nekk loo xamante ne si nit ki la ko Yàlla di programmer quoi, au fait, xam nga. Donc affaire bi noonu la commencé di jël ampleur. Après ma defoon ko gañ sa money rek, mooy lay damay dem jël sama xaalis, xam nga. Je prenais pas les trucs au sérieux jusque dama dem ci ay sëriñ yooyu noonu. Pour moom sëriñ, affaire sëriñ, affaire dóor la quoi.
Zoss, loolu après nañ si ñëw, mais damay avancer tuuti parce que bëgguma dugg si carrière bi, si combat yooyu, dañ koy frôler un peu rek. Juste après nga dugg si làmb ji, xam nga, bëree benn combat, ñaari combat, dugg si kalaaf bi, am preuve yoo fa def. Mais lu ma bëgg ñu waxtaan si mooy Zoss, ba nga ñëw si làmb ji, slogan bi nga andi ay dóor dóoraat, indi ay ñeex ñeexaat, affaire yooyu noonu, xam nga, yëngal. Zoss boobu noonu da nga doon jouer comédie wala yow da nga gis ni que làmb ji pour nga am fi dara il faut nga am loo andi? Lan la woon quoi loolu?
Non, comédie amu ci làmb, amu ci sport. Sport ak comédie, c'est deux choses différentes. Donc dafa am nit yoo xamante ne Yàlla mooy dogal bu ñu waxee ba dara mu def ampleur. Loolu ça n'a rien à voir, parce que fii ku ne wax na benn wax boo xamante ne ñu ngi koy dagg di ko def taxul mu def buzz. Donc nañ nangu rek li Yàlla di dogal quoi ci nit ki. Ah, maa ngi nii, chaque mois ñi dagg benn vidéo tëm benn tëmbal. Man vraiment moo tax dama naan est-ce que dama bàyyi wax sax?
Non, bu
parce que non, genre loo wax rek gars yi dañ koy dagg dugal ko fenn.
Daa neex.
Après def ko kaañ. Ama def ko kaañ quoi.
Kon loolu c'était naturel quoi.
Ah mais naturel la, mais attends, mais la laa fu mu nii actuellement lii, xam nga la lu ñuy wax nii, xam nga la la fi gars yi dagg di ko dugal ci biir yi.
Loolu c'est vrai.
Léegi lan moo fi indi lu naturel fii la ñuy def? Lan moo fi naturel?
D'accord, comme
juste que dañuy waxtaan. Waxtaan bi mooy toll benn niveau boo xamante ne, et puis man j'ai l'esprit free quoi. Comprendre nga? Donc damay wax parce que li ma sentir laay wax.
C'est vrai.
Du ma wax pour lu ma gëmul aussi, damay wax li ma gëm. Donc boo gisee gala bi amoon doole aussi, xaalis bi dafa amoon xaalis. Boobu promoteur dafa ne na ku ne tante bàkk bu bees, ay slogan, parce que loolu mooy jaay làmb. Du ñëw ay salaamaaleykum, Yàlla baax na, dem toog. You know what I'm saying? Yàlla yàlla bay sa tool. Xam nga, donc da ngay ñëw nga créer affaire yu bees. Mais loolu du comédie, loolu juste que suñu liggéey la. Boo demee américains yi seen kii dañuy jaay affaire combat bi, il faut nga wax lu loo xamante ne people bi nañ ciy def pare na attirer attention nit ñi. Sponsor bi loolu la bëgg.
D'accord, sponsor bi loolu la bëgg. Zoss, ba ngay dugg ci làmb tamit, si je me rappelle bien, ba ngay ni créer écurie boobu bu nekk Parcelle, Rock Énergie, yàlla woon ak ñoom Khadim Gadiaga et tout ça. Mais dañu dem ba ci biir ñu gis Zoss bàyyi écurie boobu, demaat ci beneen écurie créer ko. Ñu gis tamit l'association de Modou Lo, moom mu ñëw ba nekk tête de file écurie boobu noonu. Est-ce que loolu moo gêné Zoss, moo tax mu créer écurie, wala lan moo tax nga dem créer beneen écurie?
Non, écurie boobu, création bi sama loxo la jógee, parce que première réunion maa nga defee sama kër. Première réunion bi sama kër laa ko defee, parce que gars yi amuñu woon fitu di def réunion, di comment dirais-je, di njëkk a ku njëkk a déclencher réunion bi, parce que dañuy xawoon ragal quoi. Ma ne leen nag yooyu du fi amee quoi. Ñun jàng nañ bëri ba mën bëri, nañu ñëw créer écurie Parcelle. Ba woote réunion bi sama kër, boobu du woon sax ay Rock Énergie. Ça n'a rien à voir nag, parce que boobu ñoom Modou Lo ak ñoom Garga ay xale lañ. Ça n'a rien à voir ay loolu, xam nga les gens yi mélangent des choses yoo xamante ne maîtriser wuñ ko quoi. Donc ñooñu samay boy lañ te mosuñu am problème te duñu mos am problème. Parce que ay partenaires lañu quoi. Ay nante lañ, xam nga, dañuy toog di partager. Kon on n'a pas besoin de créer des ennemis. Yoo amul benn raison quoi. Ay boy lañ boobu, ñoom xewuñu, ay boy lañ. Xam nga, donc mooy, mais écurie boobu lu ko indi mooy dafa amoon ay coow. Man bëgguma ay coow quoi ak ay clan. Dama gën a bañ sama àdduna mooy clan. Dafa am ay clan rek. Ma bëggoon ndax gars yi nee nañ dem boobu sama combat Balla Diouf bu njëkk ba la. Nañ dem parce que bu ñuy entraîner benn place, peut-être ñu mu tenter ay piège ci biir place bi. Ma ne gars yi nañu bouger quoi, gars yi bañ. Lu ñu bouger.
Clan entre mbër la woon wala?
Ak entraîneur bi. Entraîneur bi aussi moo gën a impact, parce que entraîneur bi moom moo opposé wu woon ne non non, duñ bouger. Ma ne ok, garaaw, comme bu leen bouger, kon man bu may génn di bouger ji feneen, t'as pas besoin, kon soxlaatuma écurie bi. Combat boobu boo xoolee maa ngi ko préparé ak deux personnes.
Xoolal loolu.
Sa diggante ak Balla Diouf.
Waaw, benn deux personnes laa dem di contactal, ñooñu ñoo ma préparé ma dem bëri ji. Donc loolu mooy yàgg naa ber daara fee tam bi ma fay dem, deux personnes yooyu laa àndal. Yenn saa yi man kese sama fay nekk bu gars yi amul jot. Ma dem bay ba Yàlla may ma tey ñoom écurie bi tey y a pas mal de personnes, plus de centaines de personnes ñu ngi foofu. Xam nga, mbëri bëri sama loxo la ko Yàlla jaarale pour ñu siiw. Donc loolu la quoi. Ba léegi sax ñu ngi def, booy dañuy dem Rock Énergie di fa contact, di dem si écurie Papa Sow di fa contact, dem fa ne di fa contact, parce que c'est la même chose quoi. Man yooyu awma temps sax di lijjanti ay détails.
D'accord. Zoss, léegi Dóor Dóoraat mi ngi say mi ngi si, parce que Zoss moo ko créé. Zoss mi ngi Dóor Dóoraat ba léegi, même bu fekkee ni tey arrêté na la carrière de lutte. Zoss, nan ngay gérer une écurie boo xamante ni yow nekkatoo lutteur? Est-ce que yaa ngi bàyyi xel xale yi fa nekk pour seen carrière? Est-ce que yaa ngi xalaat yooyu noonu?
Mais Dóor Dóoraat, je suis le président, je suis le président de Dóor Dóoraat. Man maa créé Dóor Dóoraat, je suis le président. Non.
La carrière des jeunes, est-ce que yaa ngi koy bàyyi xel? Ma ne la carrière des jeunes yu fa nekk.
Ah mais gisoo ñu xanaa booy yi, comme ni ma ko waxee keroog rek, am nañ gaa yoom ñu ngi fay évoluer, nekk nañ ay xale ba màgg nañ, léegi ñu ngi dimbali seen njaboot. Te loolu Yàlla suñu loxo la ko jaarale. Donc loolu koy na ku ne def comme Zoss rek. Affaire bi Sénégal day avance, avancement bu kaw.
Sénégal avancé. Après dañ ñëwaat si l'arrêt de la lutte et tout ça. Mais Zoss, ba ngay nekk si làmb ji, comme ni mu indee slogan bi, xam nga, ay dóor dóoraat, ay ñam-ñamaat, affaire yooyu noonu, man nag dama yooyu daf man neex. Xam nga, man damaa bëgg ay affaire quoi, dama bëgg ay yëf. Zoss, en même temps da nga indaale tamit, je sais pas, xam na laa koy wooyee, Zoss day sol montre bu seer, signature yi, Zoss ay dàllam. Man bokk naa si ñoo xamante ne Zoss bu musaan ñëw, il faut ma xool Zoss seen dàll la sol. Zoss, loolu noonu lan la woon quoi? Zoss di ñëw indi ay dàll yu seer, indi ay montre yu seer, daa am loo bëggoon wane wala?
Non, xam nga, ñun par exemple dañuy am ay idole. Dañuy am ay idole. Boo takkee montre bu rafet ak ku mën a nekk, dañ lay fan. Boo solee rafet, dañ lay fan. Donc bu ñu la Yàlla may tuuti moyen, da ngay jënd lu rafet, parce que ñun loolu lañ xam. Par exemple, jël naa xaalis moo war a voyager wala xaalis ma defee affaire, jëndee ko ay yére, ay dàll, toog, parce que loolu ci nit la nekk. Am ñoo xamante ne dañu bëgg solu. Donc dama Yàlla rek moom. Am na ñoo xamante tamit c'est des milliardaires, mais duñ lekk, duñ naan.
Dëgg la.
Duñu solu. Donc yaan Yàlla xiiru ma ne ci ñooñu. Donc man li ma gëm mooy solu, sangu, solu, jaamu Yàlla, xeeñ neex, wala Yàlla dogal.
Xeeñ neex. Zoss, d'accord. Zoss, léegi sa combat yi nga bëree yëpp, ban combat moo si gën a neex?
Combat yi ma gagné yëpp.
Amul bu la si dàqal?
Amul dàq ma ci gagné yi ba gagné ngay victoire kay dara dàq ko.
Mais am na victoire boo xamante ni moo lay gën a neex.
Déedéet, victoire yëpp benn la si man, same thing, yëpp benn la.
Ban moo la si gën a naqari?
Bu ma yi ma daanu.
Zoss, ngay def nga wax ak man.
Ah mais loolu Loolu moo am, parce que boo daanoo dafay metti.
Yëpp la metti quoi.
Yëpp lay metti.
Est-ce que
être humain yëpp laa jël def leen même kii, ñoom ñëpp benn lañ ci man. Donc su ma daanoo damay mer, su ma daanoo damay kontaan, surtout.
Zoss, instant yi bëri nga ba jël sa ba def sa fin de carrière. Et Zoss, tey jii nii làmb moo tax ñu xam la, làmb moo tax ñu xam Zoss. Làmb lan la may Zoss ci côté koom-koom? Tey boo doon def un bilan financier, làmb lan la may quoi?
Non, man moom samay vie du ma ko wax quoi.
Non, ça c'est pas une vie privée, Zoss.
Non, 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 ça se dit, je suis pas prêt pour ça quoi.
Pare pour wax ñu làmb lan la may quoi?
Actuellement, non, non. Actuellement pare ma pour détailler loolu quoi. Jusque liggéey naa, ku ne xam na ne liggéey naa 2006, 2005 la ma Yàlla def millionnaire, donc foofu laa mën a yem.
2005.
2005, 2006, waaw.
Kon Zoss léegi milliardaire la.
Ah non, dama ne moment boobu la ma Yàlla def millionnaire, xaw ma nag fu mu toll nii la.
15 ans après, Zoss est milliardaire.
Mënuma pare ma pour wax loolu. Pare ma pour wax Non, juste que dama koy wax parce que xam moo tax loolu, parce que mu bëgg nit ñi di gën a góorgóorlu rek.
Zoss dafay làqu Surtout ça. Moo tax ma laaj.
Motivation la, sous forme de motivation la pour la jeunesse quoi. Sous forme de motivation juste, comme ñun on est parti de rien du tout. Rien du tout, rien. Même 100 francs ba nga fondé duñ ko doon am. Comprendre nga, da nga doon dem lijjanti loo coob, you know what I'm saying? Kon boo góorgóorloo tuuti rek, Yàlla def la millionnaire. Donc da ngay wax loolu pour nit ñi xam ne rien n'est impossible dans la vie.
Surtout ça. Surtout ça.
Comprendre nga. Am ñoom dem nañ ba à l'âge de 60 ans soog a nekk milliardaire. Comprendre nga. Donc Yàlla bu ñu egg foofu pour egg pour nekk loolu, mais je veux dire ak ñëpp nag, Yàlla bu kenn egg, Yàlla ñëpp teel a téye li ñuy téye, ñëpp ñu am ay ambition Yu propre. Yàlla dimbali leen, suturaal leen. Man daal loolu laay, parce que ñaanuma di gis ñi di broke quoi, you know saying, mooy ñi di ñàkk xaalis pour nga jox leen. Man aw ma kii boobu. Soo la mën a dimbali parce que presse nga yor, def promotion, dama koy def. Comprendre nga, loo mën a dimbali nit dama koy def quoi, pour mu avancer quoi, ça me coûte rien. Man esprit boobu laa yor.
Esprit boobu nga yor.
Par exemple, su ma gisee léegi nga nekk milliardaire, du ma dem di liggéey di la pour nga dee, dama lay encourager, dama lay motiver. Man damay fier, surtout damay fier ci surtout milliardaires yi nekk fii, ñu war leen jox souvent yenn sociétés yi, ñu wañ a gagné yenn marché yi wala gagné yenn affaires yi, ñi leen koy xañ en tant que sénégalais. Loolu tam ça me fait mal parce que ñun suñu der bu ñuul la ñu am. Il faut ñuy fier ci suñu bopp.
Surtout ça.
Ñàkk gëm sa bopp rek mooy indi loolu.
Message Message boobu am na solo, Zoss.
suñu bopp mais.
Ñu ngi la si remercier bu baax a baax. Jeunes yi war nañ mën a bàyyi xel ñu mel nii, parce que ñoom dañu jógee si suuf, xam nga, amuñu woon dara, mais di ko teg, di ko teg ba Yàlla suturaal leen tey jii nii. Zoss, tey dem.
Benn secret moo ci nekk, mooy bañ a décourager.
Bañ a décourager.
Parce que bu leen fàtte ne Sénégal loo dugg rek, même sa journal bi ngay ne ah lii du dem. Presse bëri nañ fi. Il fallait que nga dégg ko.
Souvent noonu lay demee. Les Sénégalais, ils sont comme ça
Te yow bu lijjanti loolu. Gars yi noo def bu dee football ñu ne ah booy yow ñii ci war a tekki tekki nañ ci. Loolu la ñu war a bàyyi di wax.
Ay.
Nañu bàyyi ñi ak seen ambition ñi dem. Voilà, donc même buñ lay liggéey pour nga décourager moo tax. Parce que sa xel la ñuy téye.
C'est vrai.
Donc bul mos a, parce que boo xasee découragé rek, jàppal na yow génn nga ci cadre l'islam. Bokkutoo, gëmatoo Yàlla, même boo dee chrétien. Boo découragé, génn nga ci cadre, parce que Yàlla moo gëmul ko, xam nga, même boo dee juif sax laa la wax. Yàlla gëmul koy découragé.
Nit da ngay am gëm-gëm quoi.
Jox si, il faut nga am ay ambition, ay kii nu ma dee ni nga ci tuddee, il faut nga am courage. Courage. Courage mooy def lépp.
Si.
Yàlla mi la jox bakkan, yaa ngi nooy. Looy perte? Amoo da, tu n'as rien à perdre.
C'est vrai ça.
Am ñoo xamante ne bu ñuy nooyee butéel la ñu nooyee. Yàlla xoolal ñu mu teg ñooñu, yow boo xoolee ci ñooñu. Kon yow mi yor sa bakkan di nooy, dama nga liggéeyi. Ngeen bàyyi xel ay ngeen bàyyi état bi.
Surtout ça.
Bu ñu nee état bi, état am na loo xamante ne nii da nga koy liggéey, état fekk si la si. Mais du da ngay toog naa état, état ba nañ bàyyi yooyu.
Oui, c'est un message très important. Zoss, nga jekk ba si yàgg, Zoss eggagoo si âge de la retraite, nga toog ba si yàgg, Zoss étant jeune, jekk ba si yàgg ne bàyyi naa bëri. Est-ce que mun nga ñuy wax exactement, exactement lan moo tax nga bàyyi bëri, Zoss?
Waaw, bëri na ay causes, ah, bëri na ay causes. Ah, man dama gëm gagné te dama tegle quelques défaites, affaire bi xaw ma touché. Ma ñëw waxtaan ak sama sëriñ, ne ko damaa bëggoon bàyyi, mu ñaanal ma. Donc loolu rek la. Aussi man mi sax, première fois li ma wax loo bàyyi bi, xaw ma ko.
Xamoo ko.
Xaw ma ko. Donc gis nga temps yi, pas temps yi sax, gis nga pas mal de jeunes yoo xamante ne ñu ngi aux États-Unis bàyyi bëre te seen âge jotul. Mais ñoom tamit souvent ko ci waxal mu ne man xaw ma, parce que làmb dafa te ci am na yoo xamante ne tamit ngay bëre da leen di déranger. Comme moment bi ni ma supporter sonalee, da nga war a jëlaat combat, même bu dee benn, même bu dee ñaar. Non, lii neexuñu, xam nga, di ñaxtu, di mer. Xam nga, ñii di xuloo yow ci loolu. Am moo da ci am ñeneen ñoo xamante ne ñoom bàyyi bi dañ ciy kontaan. Waaw, doo xaw ma ne kontaan bi lan la.
Ay mbër la wala lan ñu demee noonu?
Non, je sais pas, day am ku ne, ah, day am façon nit la je te parle d'être humain quoi.
D'accord.
You know.
Des proches quoi.
Des nit laa la wax. Nit damay nit yoo xamante ne dañuy kontaan ci bàyyi bi. Di ci bëgg boo xamante ne yow mënoo comprendre la moo tax ñuy bëgg ci bàyyi bi. Donc souvent je me suis posé la question. Xam nga, am ñoo xamante ne tamit dañ ciy kontaan, c'est parce que dañ naan bëgguñu affaire bëree, ñu bëgg nga dem def leneen dul bëree. Ku nekk da ay kii. Mais boo xoolee ñi nga xamante ne moom ñoo kii, majorité bi mooy ñi nga xamante ne bàyyi bi metti na leen. C'est ça la majorité.
Kon bàyyi bi daal ñi mu metti moo ëpp ñi nga xamante ni kontaan nañ ci.
Waaw, parce que man maa koy dund quoi au fait.
D'accord. Juste comme loolu, est-ce que du tax ñu posé waat la question, ay fans, ay supporters ñu ngi lay waat pour nga ñëwaat et tout ça, est-ce que mënuñu remettre en cause bàyyi bi nga bàyyi bëree? Est-ce que Zoss tey jii nii bu gisoon loo xamante ni peut-être convaincre na ko, Zoss dina ñëwaat sëgaat bëree?
Non, actuellement pas encore loolu noonu. Loolu moom C'est que yow say question dafa piégé, mais taxul ma dugg ci yooyu ah.
Non, je ne piège pas.
C'est que dafa piégé, mais actuellement moom vraiment ñu ngi am beneen affaire, yenn affaire yu ñu tourné. Te ci fan yi néew sax xam naa dinañ leen woowaat ci yeneen waxtaan yoo xamante ne ñu ngi koy pare ci semaine bi pour war ko dérouler quoi, ay programme.
Parce que da nga def nii question bi quoi.
Waaw, noonu la.
Amul problème. Ah, de toute façon man moom gëm naa ni Zoss war na mën a ñaat si làmb ji. Dama ko sentir et loolu moo tax ma génne ko. Xam la moo tax ma génne ko sax. Zoss, instant nii bàyyi nga bëree pour l'instant, nañ jàpp loolu noonu. Yaa ngi say affaire, yaa ngi say projet et tout ça. Balaa maa ñëw si yooyu sax, Zoss, comme ci làmb ji lañ nekk, naa ci dugalaale question yii nii. Zoss, est-ce que mës nga dund ci làmb lu mystique loo xamante ni ba léegi da nga koy toog di ko xalaat, wala nga def ko ay sacrifice, wala nga gis ko ñu def ko?
Waaw, mais làmb moom, man déjà sama combat ak Siteu bi passé, dañ ma ne woon naa suul ginaar bu kii, ginaar buy dund. Ma nekkee Gambie, après ma ne leen man du ma def loolu. Donc loolu aussi bokk na si loo xamante ne ñi ma àndal mere nañ ma, parce que dañ ma ne soo bëggee nekk mbër dëgg, il faut ngay suul luy dund ak yooyu noonu. Ma ne ko man loolu du ma ko def. Yàgg naa am victoire te suulu ma luy dund, mais dañuy am degré messi fu mu toll, loolu mooy sës quoi. Mais nag yooyu rek mooy problème bi quoi, yooyu rek, yooyu mooy des moments bizarres. Parce que moom bu ñu la atteindre mystiquement aussi, da nga doo nekk. Doo nekk quoi, da ngay xaw a absenté et tout.
Mos nañ la jàpp ci mystique ba am lu
Ah oui, combat bu ñu ma daan dañ maa jàpp, franchement combat bu ñu ma daan maa jàpp, parce que doo comprendre.
Nan ngay jigéen ñi jàpp nañ la?
Non, genre booy wax, booy léewtoo nit mun na déplacé wu, mais da ngay am benn sa réflexe la ñuy mel dañ ko rocc. Di nga am 2 secondes boo xamante ne dañ ko ret, maanaam genre duñ ko retard quoi. Mën na la dóor ba pare nga soo xam ne coup bi ñëw na. Dafa garaaw. Wala comme bi ma dugg si TNT bi nga xamante ne dama doon nelaw rek. Du ma entraîné, dama doon nelaw, mais sama yaram day bañ quoi. Je l'ai pas fait exprès. Mais dama doon nelaw. Da ngay nelaw rek.
Heure entraînement ngay nelaw.
Doo ne doo du sa bopp mooy dis, doo doyal nelaw. Xaw ma lan la. Doo doyal nelaw. Billaahi.
Jàpp yi daal noonu lay faral di kiiwee quoi.
Si Loolu jàppale, parce que bu làmb yi jeexee, après loolu jeex na. Loolu yëpp bu la dalee, en général bu làmb yi jeexee, yow yaa ngi leneen.
Mais est-ce que mos nga def ci làmb loo xamante ne yow da nga koy regretter mystiquement?
Non, franchement parler, awma lu may def pour regretter.
Mystiquement.
Non, awma ci benn regret parce que du ma def lu ñaaw.
D'accord, juste d'accord.
Sant Yàlla.
D'accord, juste su ma bëgg a ñëw ak yow mooy actualité ci làmb la ñuy dellu, parce que mënuñu wax ba jógee te duñ ci wax, parce que moo tax ñu xam la. Làmb tey gis nañ tey am na ay problème yu ci am par rapport ak CNG, wax yi, coow li fii nii, ñi ne nañ jox Tyson, ñi ne nañ jox diw, ñi ne nañ jox diw. Zoss, ban jàngat nga def ci loolu noonu? Ak yow tey Zoss, est-ce que pare nga pour postuler wu pour nekk président CNG?
Waaw, actuellement nag xam nga yooyu bokkul sama programme. Sama programme daal mooy vraiment comme Alioune Sarr moom def na li mu doon def, moom pare na pour départ. Donc parce que c'est un oncle, nit ku baax la koo xamante ne dafa il a mérité un encouragement, genre félicitations, parce que moom def na fi vraiment ay anem, xam nga, def na fi lu rëy aussi, xam nga, mooy téye na làmb ji ba fi mu toll, comprendre nga. Boo xoolee dara yàqu ci luy jóge ci moom, gisuma ko bokk. Voilà, donc actuellement damay encourager mooy aussi mon frère Mohamed Ndao Tyson, vraiment bu dee moom la ko gars yi bëgg a jox, ah, dama ko ci encourager, parce que yàgg naa am ay ambition sax ne leen xaw ma la, dama ko wax par hasard nii, ku mel ni Tyson bu yore CNG bi, ndax il a des ambitions vraiment yi nga xamante ne gis naa ko ci moom. Kon dina développer affaire bi noonu la nag. Affaire souvent day jot changement jot. Alioune Sarr tam xam naa ne moo toog ba affaire bi bëgg a bàyyi, nekk ci activité boppam. Parce que damay saluer de passage son fils yoo xamante sama xarit la, Doudou Sarr. Donc c'est la maison. Donc chaque jour nee naa leen, keroog wax naa leen ko bi gars yi di kaas, ma ne du nii, lu ñaaw xajul fii nii. Dañuy def ndànk rek, bu ñu defee ndànk, bu départ am jotee mu dina bàyyi. Kon c'est pas la peine ñu koy wax lu ñaaw, parce que kilifa la au fait, foo ñu jox ko cër boobu noonu. Même cër boobu laa jox tamit sunu grand Mohamed Ndao Tyson. Bu ñu ko joxee tamit, Yàlla bu yéen bi di si moom mu gère ko.
Kon yow tu es favorable pour le profil de Mohamed Ndao Tyson?
Waaw, si, parce que c'est un gars ambitieux, c'est un gars boo xamante ne aussi naturellement il a ses sociétés et tout. Donc juste que.
Xam naa il peut dérouler le programme sans faute. Donc jusque maa ngi supporter candidature am daal vraiment.
Yaa ngi supporter candidature Tyson. Zoss, la mooy sa relation ak, parce que dañuy gis souvent Wally Seck si ay snap nga koy snap et tout ça, ban relation nga am ak Wally Seck quoi?
Non, mais xam nga moom genre dafa nekk nit boo xam mooy li ma wax sànq rek. Dafa jar a encourager. Wally Seck dafa jar a encourager parce que genre nit boo ñàkkee kiñaan man nag may neex. Comprendre nga? De même que lui aussi. Bokk na si ñi nga xamante ne ñoo njëkk a ñëw, wax naa leen ko keroog, di ma supporter.
Si.
Xam nga.
Parce que moom dégg naa si benn vidéo mu ne moom da doon toog gàlle buntu gàlle Zoss di xool Zoss génn, mu xool montre mu sol wala daal mu sol quoi.
Am loolu yëpp ci mooy li ma la xëy na moom li ma jox rek laa ko delloo. Xam nga mooy comme moom tamit, xam nga, vraiment bokkoon na si ñi may encouragé. Xam nga nekk ni ku baax, xam nga di xool ni ngay solo et tout. Xam nga. Donc loolu xam nga moom tamit bu soxoroon du demee noonu. Donc nit Yàlla xolam la koy fay, te moom tamit fu mu toll nii bokk na si dàqu solo Sénégal.
Dëgg la, dëgg la.
Bokk na si dàqu solo, gis nga li muy sol rafet na trop. Xam nga macha Allah. Donc nit koo xamante ne dama naan nit ki kooku xolam rek la ko Yàlla fay. Parce que nit fii bul sonn sa bopp, ah loo yéene nit rek, loolu mooy ñëw ci yow. Wax naa ko chaque jour. Tey boo yéene nit milliard, yaa boo def naag di nga ko si jiitu. Boo yéene nit safaan bi tamit même chose. Kon nañu yéene te lu baax moom moo am solo. Donc loolu moo tax aussi bu ñu dajee rek par hasard rek, donc vraiment il faut ma filmer ko.
Day neex, damay gis da nga koy tooñ rek.
Non, il faut ma filmer ko. Non, maanaam damay kontaan.
Da ngeen yebante quoi.
Waaw, damay kontaan. Damay kontaan. Te moom tamit dafa am considération parce que yenn saa yi dañuy bu ñu dajee dina ma jox conseil.
Si si.
Yenn saa yi sax moo xam benn affaire ma daf ma sauvé. Xaw ma ne lii lii la.
Dëgg la.
Keroog rek dal na ma tout récemment ak moom. Wax ma benn wax boo xamante ne ma nee toog daal, ah kii daal Yàlla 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 gudd fan ak wér, loolu laa wax quoi. Parce que génne ma ci ay situation ci ay conseillers quoi. Conseils yu baax yi ma jox quoi. Donc loolu sant Yàlla, di ko ñaanal Yàlla carrière am fu mu bëgg a egg Yàlla na ko fi suñu borom eggal. Donc mérité wul leneen lu dul loolu. Voilà, nit la daal, dafa nite.
Dafa nite.
Man wax ma neex ma dafa nite.
Dafa nite.
Voilà, te célébrité am sonalu ko. Sonalu ko mooy genre am na ñoo xamante ni tey fuy nañ fuy goo xamante ne te egguñ sax niveau moom bi muy yegg. Donc ici tout récemment gis ngeen artistes yi mu fi song ñu koy jànni. Xam nga tey boo def naa da leen doublé. Xam naa ko. Jërëjëf la da leen doublé.
Kon yow daal yaa ngi si ginnaawam quoi.
Non, mais ci ginnaaw képp ku am ay ambition yu baax. Man aw ma, mais moom il est spécial. Loolu moom vraiment moom du question ay relation bu ñu am sax proche proche proche, mais nit la. Nit la, am nga nit bu nitee da ngeen koy nangu ni dafa nite.
Non, day nice.
Mais c'est tout.
Day nice.
Mais c'est tout, c'est tout.
Sa diggante ak Sanekh.
Kay jaare Yàlla. Sanex moom kooku sama xarit la nag. Sama xarit la, dafa ñàng rek. Moom aussi dama ko yàgg a supporter. Dama ko yàgg a suivre. Dem naa ba kaas sax dafa solotoo affaire bu noir boobu noonu.
Si.
Bi muy def si premier théâtre lawbe bi. Xam nga ma ne ko der solo parce que loolu dafa bokk ci kii, mais xam nga am na son niveau de célébrité fu muy toll aussi. Peut-être dootuma def yenn yi. Xam nga mais ñànk moom bu mu changé ci chemise bi. Xam nga saa nee nekk nit boo xamante ne nit ku baax moom tamit rafet xol, parce que moom tamit fu ñu toogee rek moom damay ñëw saa neex damay dem këram. Dem këram yenn saa yi toog ak moom. Mais foo ko toogee rek moom waxu projet la lay wax, waxu job ay noo avancé franchement. Ñi passé benn émission bi xam nga.
Cartonné.
Cartonné, sonal ma, dafa ma sonal si émission boobu nag.
Zoss daa Sanekh daa mel ni daa xam say mbóot quoi, moom daa am fu mu la jàpp da lay tooñ quoi.
Dafa rek dama ko mere jour boobu nag. Sonal na ma trop, mais nag sama waay la, sama waay la, sama grand la.
Zoss léegi yaa ngi naan café.
Yàlla aussi.
Léegi yaa ngi naan café.
Da ngeen yebaate. Juste que xam nga dañu bëggoon tiiñal la ci ay, xam nga boo gisee Zoss dañ naan ay Zoss xam nga day tux ay shit wala affaire yooyu noonu. Or que bëggoon seetal sama bopp rek moo tax ma ne.
Doo naan café.
Asalaam.
Zoss également après Sanekh dañuy gis tamit ngay rapproché wu un peu de Mansour Diop bu Zik FM. Ban relation nga am ak kooku?
Non, mais kooku moom vraiment Yàlla rek moo koy fay quoi. Te Yàlla moo ko Yàlla fayal. Parce que nit la bu baax boo xamante ne souvent ay paroles dama ciy tenir en compte, maanaam message yi muy jàllale si rajo bi wala télé bi sax dama ciy tenir en compte. Donc bokk na si samay Ci li may encouragé. Te man sax balaa maa bàyyi bëri waroon naa ko wax, waroon naa ko laaj moom. Te dinaa am, incha Allah, dinaa ko seeti. Pas si télé, mais fi mu dëkk. Dinaa dem ba fu toog foofu, seeti ko, waxtaanam, partage ak moom.
Partage ak moom.
Waaw.
Zoss bi mooy.
Te boo def ndànk, lu mu wax, lu mu wax dinaa ko def.
Lu mu wax di nga ko def.
Waaw.
Zoss, ñu ngi si jeexantalu émission bi. Balaa ma lay jox nga joxe sa dernier mot, juste une dernière question. Ay analyse daa bëgg nga defal ma ko si combat yi jote taxaw, Garga Mbossé, Sa Thiès.
Zéro analyse.
Léegi mot de la fin, Zoss.
Zéro analyse ci benn combat fu mu tane waxul làmb laa waxul.
Léegi mot de la fin, Zoss, comme.
Mot de la fin mooy maa ngi leen di encouragé, di leen gërëm, di leen sant. Fii ak quelque temps dinaa leen woo pour ay affaires yu bees yi may préparé ak waa Dream Sport, you know what I'm saying? We got a lot of things to do together, you know what I'm saying? It's my brother right here at the Dream, you know what I'm saying? I got a lot of motivation for the guys, you know what I'm saying? So you're trying to like find some new stuff, some new things. Like I don't want to talk right now because it's too late. Yeah, you have to give me some week to talk, you know what I'm saying? Some week. Hey, congratulations to my boss man of Dream Sport. Thank you, man. Thanks a lot.
Thank you, Zoss. Congratulations, Zoss. Ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax. Xam nga, c'était, xam nga, man ak Zoss ñu waxtaan fi waxtaan bu am solo. Ñu ngi fii nag si Dream Sport, mu nekk lieu boo xamante ne franchement bëgg naa ngeen ñëw découvrir ko. Mu ngi nekk si rond point Ngor, en face mooy loolu noonu. Ba la fi ñëwee di ngeen gis benn milieu bu paradisiaque quoi. Maa ngi leen di remercier, di remercier toute l'équipe technique, à savoir Bekay, xam nga, Mar, Issa. À la prochaine.